Aouzu billahi samiil alim mina sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Bokki taalibe yi fii teew, suñ bokki dongo yi, waa kër Sëñ Cheikh Bombali, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a jotale te gën a rafet. Ñu ngi nuyu sunu yaakaar joojee, sunu jëwriñ joojee di xalifa kër gi di Sëñ Cheikh Bombali. Ñu ngi leen ci yóbbante am nuyoo. Su ngeen gisee jotaay bi nag, ngeen xam ne sunu bokki dongo ñoo ñëw siyaare si seen sëriñ, seeti seen bokki dongo. Loolu moo waral jotaay bi. Bu ko defee ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Bay Sow, mu sànni ci ay kàddu. Bisimilah, Sëriñ Bay. Aouzu billahi samiil alim mina sharri seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin rahmaani rahim maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siratal mustaqim siratal lazina an'amta alayhim xayril maghdubi alayhim wala daalin. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu. Bokki taalibe yi fii teew, suñ bokki dongo yi, waa kër Sëñ Cheikh Bombali, ñu ngi leen di nuyu, nuyu ba gën a jotale te gën a rafet. Ñu ngi nuyu sunu yaakaar joojee, sunu jëwriñ joojee di xalifa kër gi di Sëñ Cheikh Bombali. Ñu ngi leen ci yóbbante am nuyoo. Su ngeen gisee jotaay bi nag, ngeen xam ne sunu bokki dongo ñoo ñëw siyaare si seen sëriñ, seeti seen bokki dongo. Loolu moo waral jotaay bi. Bu ko defee ñu jël kàddu gi jox ko Sëriñ Bay Sow, mu sànni ci ay kàddu. Bisimilah, Sëriñ Bay.
Bismillah, bismillah, barke Sëriñ Mbacke Madina. Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Cheikh Mbacke Madina ak jàmbaareem ji ñu fi fekk, muy Cheikh Ibrahima Mbacke Ñaamar di jëwriñam. Ñu bokk Sëriñ Mbacke Madina, siyaar bokki dongo yëpp ci njiital Sëriñ Xaalim Seck ak Sëriñ Moussa Kane ak Sëriñ Ibrahima Ndiaye xasida ak mboolem dongo yi nga xam ne fekk nañ leen fi ci ëtt bu màgg bii nga xam ne ëttub Cheikh Moustapha la di Touba Ñaamar, di ëttub Sëriñ Mbacke Madina. Ah, Yàlla def it Cheikh Ibrahima Mbacke jàmbaar ji ne fi. Ah, Yàlla def it tey di bisu màggal gi nga xam ne xaj na ci la ñuy fàttali ko Sëriñ Mbacke Madina. Ah, Yàlla def it ñu ñëw fi ci turu Islaahu Daarayni Ahlu Tarbiya ak Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, muy daayira boo xam ne Sëriñ Moustapha Mbacke moom Sëriñ Cheikh Mbacke Madina mooy président wu d'honneur bi. Waaw, ku ñuy wax Abdou Khadir bi tey di président actif, ànd ko ak Sëriñ Moustapha Omar ak Sëriñ Bada Sène. Ah, ci jotaay bi bi ñuy ñëw ñu ànd ak Sëriñ Mamoun Dieng, président communication, ak Sëriñ Mbaye Diop, Sëriñ Khadim Gueye culture, ak Sëriñ Morlo ak Sëriñ Mbacke Diop ñël, ànd ak Sëriñ Morlo bu Madina, fekk fi suñu mag Sëriñ Moustapha Diouf ak Sëriñ Saliou Faye Ndengleer ak Sëriñ Moustapha Kébé di suñu waajur. Kon ñu ngi leen di nuyu ci turu mboolem dongo yi nga xam ne ñoo tënku ci kuréel googu. Di leen nuyu ci turu bépp dongo boo xam ne mas naa takk laxasaay ci daara yi Sëriñ Mbacke Madina, muy mag muy ndaw. Di ñaan suñu borom defal ñu jàmm, di leen siyaar ci bis bi. Di am mbégte it lool ci bi nu suñu borom dellu si dellu see ñu ñëwaat ci dëkk bu tedd bi di Ñaamar, fekk fi jàmbaar jii di Cheikh Ibrahima Mbacke. Ñu ñaan Yàlla, Yàlla nañ fi yàgg ñëw, yàgg ko fee fekk. Fekk fi it nag mboolem njabootam gépp, di siyaare nag njaboot gi, ay missionnaires yi ci biir kër gi, muy soxna Maam Faati, soxna Magat, soxna Marème Ndiaye. Siyaare sëriñ bi njabootu gu boppam, di ko teg ci loxo bu Sëriñ Moustapha Ñaamar ak mboolem rakkam yëpp. Siyaare mboolem dongo yi tarbiya yi ci njiital Sëriñ Moustapha Kane ak Sëriñ Xaadim Seck ak Cheikh Ibrahima Ndiaye. Ñu ngi leen di nuyu daal ci gàttal, di leen andi nuyu mboolem dongo yi nga xam ne ñoo tënku ci kër Sëriñ Cheikh Mbacke Madina, rawatina dongo yi tënku ci kër Sëriñ Mbacke Madina. Di leen siyaare bu wér nag, di ñaan it Yàlla nañ ko yàgg a teewee ci barke Sëriñ Mbacke Madina mu baax ma. Di am mbégte it nag ci ñëwaat ci dëkk bi, jàkkaarloog sang bi, jàkkaarloog yéen, di ci am fierté ak xol bu sedd guy. Di ñaan rek Yàlla nañu Sëriñ Mbacke Madina nangul barakati Cheikh Al Khadim. Wa axiru dahwana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Mbacke Madina, Yàlla nañu ko Yàlla fayal.
Auzu billahi mina sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon sunu mbokki dongo yi, ñoo ngi leen di siyaar bu baax te di leen jaajëfal bu baax ci taxawaay bi, di jaajëfal sëñ Mbay Saw. Comme présenté na moom, daanaka dootu ko jaraat di wax li waral jotaay bi nii rek, ndax lépp mel na mbubb la rek, ndax njabootu sëñ Mbàkke Madina doo nga fi daje. Sëñ Cheikh di ñuy faral di dénk ñu gën a booloo, moom loolu mooy ndénkaanam, muy buntu kër sëriñ bi yëpp. Lu ngeen gën a booloo rek moom a gënal, moo waral sunu jotaayu tey bi. Ay dongaam ñëw fekk si donge sëñ Ibra, loolu tawfeex la. Yaakaar naa ne mbégte la ci moom it nag, di mbégte ci ñun ñi ñëw. Waaw, li Yàlla dogal nag mooy jotaay bi mënoon naa gën a yaatu, mais dafa am ndok lu dal ca kër ga tey, muy soxna Maam Faati mi nga xam ne moom makki njabootu sëriñ bi moo noppalu. Ñun ñuy liggéey ba ci suñu loxo lañ ko teg, bi ñu ñëw ci yoon wi lan yoo. Moo tax xam naa ne dañuy mën a bu ci kanamee tuuti rek, incha Allah dañuy delluwaat.
Ndax fi ni nii am na bagage yoo xam ne ñun ñoo ko yor te gaañi dañ ko soxla. Waaye nag tubaarkàlla, ndax lépp yi tawfeex la daal. Voilà, tawfeex la. Liñ bëgg ci bis bi yëpp, Yàlla na ko suñu borom boole defal. Lii it ñu yàgg koo deflante, ndax jëf ji ñu ngi dégg lépp. Yàlla gën a tax. Ñoom noonu lañ ko bëggee, comme ñoom noonu lañ ko bëggee nag, ñun ñi nga xam ne ñooy njabootu kër gi it dañ ci war a góorgóorlu baax a baax a baax a baax, maanaam sàmmaat kóllëre gi, gën koy doxalante. Voilà, bu donge yee xewlee ne ñii ñëw, bu yéen ñi xewlee ñun ñi dañoo war a ñëw, ndax loolu mooy jataayu murit. Kon ñoo ngi jaajëfal ñëpp. Kaddu yi bu baree rek day daal di kii leneen. Yàlla dëgg loolu xewal. Barke sëñ Mbàkke Madina, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Bay Saw ci kaddu yi am na solo, rafet na te matale na. Bu ko defee ñu ngi leen di delloo jaajëfal, di leen masawu tam coono yi, ndax ku ne xam ne ne Ñaamar jegewut te naqari naa ñëw. Ngeen bàyyi seen yette yëpp, maanaam fekk si ñun, loolu mbégte mu rëy lañ ci am ak contrat bu rëy. Bu ko defee ne ñu ngi leen di jaajëfal ci turu sunu jëriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké, mooy sunu président d'honneur. Man Khadim Seck may président actif. Waaw, bu ko defee ci teewaayu sunu président culture di Ibrahima Ndiaye, président secrétaire di Ale Fall, ci président Omar moom sunu porte parole. Waaw, bu ko defee am na kàddu yu mu bàyyi ko moom sunu porte parole mu sànni ko ci. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di ñaan lii yàgg lool te rafet. Lii dafa sedd xol, dafa neex lool. Di ñaan sunu soxna soosu, Yàlla na sunu borom defal ko fa mu jëm, ma dàqal ko fi mu jógee. Yàlla na Yàlla yaatal bàmmeelam te defal ko leer. Sunu magi taalibe yi fi teew nag, buñ ci tuddee sëñ Moustapha Kébé rek mu yóbbaale ñëpp, ak sëñ Moustapha Kane mu yóbbaale ñëpp rek. Ñu ngi leen di ñaanal ñoom suñu borom yàggal leen fi lool ci suñu kanam, ñu ànd ñoom liggéey bi ñu ñuy magal. Ñu ngi jaajëfal ñëpp di wax ni lii daal sedd na xol. Bu ko defee ma bàyyi leen sëñ Omar suñu porte-parole mu sànni ci ay kàddu. Jërë ngeen jëf, bismillah.
Auzu billahi mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki donga yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu baax te di leen ziare ci turu jëwriñu daara ji, daayiratu Rijaalullahi Serigne Khadim Seck, ak ci jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Mbacké ibnu Serigne Mbacké Madina. Di rafetlu bu baax rek ak am mbégte ci jotaay bi nga xamante ni Yàlla dogal na tey fii ñu jotaay ko, te lépp rek wax dëgg Yàlla di yoon woo xamante ni suñu kilifa yi baax yi ñoo ñu ko xàllil. Te wax dëgg Yàlla it taxawaay bi ni ko sëñ Mamour Dieng waxee, Sëriñ Mbay Saw waxee ko, daanaka dafa doy sëkk. Dafa fekk ni it xëy na mu ne see ñàkk a sànni kàddu, waaye daanaka liñ fi wax rek doy na sëkk. Wax dëgg Yàlla kenn ku nekk xam na ni bu ñu soñoon jotaay bi dana gën a yaatu, waaye ni ko sëñ Mamour waxee rek, xew-xew bi nga xamante ni moo dabu te lépp di ci biir kër gi, kon yaakaar naa ni ñun ñëpp xamee nañ ko noonu. Kon yaakaar naa ni wax dëgg Yàlla loolu rek dana doy sëkk ñu xam ni jotaay bi waroon naa gën a mën a yaatu, waaye nag lii dab kër gi kenn ku nekk xam na ko. Kon du ñu mën lu dul sant jotaay bi, te it wax dëgg Yàlla di leen jaajëfal bu baax a baax, ndax lii ñoo ko bokk, ñoo ko bokk. Kenn ku ci nekk rek la nga war a def rek nga def, te it loolu lañu sëriñ bi digal, te it loolu rek mooy li ñu war a def, ndax booloo ànd doon benn, ndax loolu rek moo war taalibe. Ndax buñ ko defee rek incha allahu rabbi la ñu bëgg danañ ko am, te it loolu rek la sëriñ bi bëgg ci ñun. Kon ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax, te di leen ñaanal suñu borom tegaat leen ci yoonu jàmm. Ngeen santal ñu mbooleem ñi nga xamante ni Yàlla dogal na tey ñu amoon yéenay teew, te kenn ku teew rek wax dëgg Yàlla teewal na ñi nga xamante ni ñoo des. Te it ñun xam nañ ko, te it wax dëgg Yàlla yëg nañ ko. Di ñaan Yàlla rek suñu borom gën ñoo taxawu, gën ñoo kàttanal ba yéene ju ñu am rek ñu àggale ko barkeb alxuraan. Ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Am na solo lool. Bu ko defee xanaa lenn ci programme bis bi rek ñu teg ko ci te tëjee ko. Bis bi daayiratu Rijaalullaahi bu nga xam ne maanaam waa dëkk bi ñoo ko sos, ñoo ko defal borom Madina, di ko ci ñaanal. Maanaam nga xam ne booba tàmbale na ci maanaam ci lu néew, waaye nag boo gisee mu agsi fii, sëriñ bi mbokkam am nawleem xaritam di sëñ Abdourahmane Mbacké di ko ci gane, tàmbali ko daaw. Ni ko mbokk mi sëñ Mamoun waxee léegi rek, nga liy ndog mi mooy soxna Maam Faati mi ci wàccub liggéey, waaye mbooloo ma ngi ko doon séntu. Waaye bis bi bu amee, bu ñu xëyee jotaay bi ñu toog nii, wàcc nañ fi ay limu kaamil yu limu. Waaw, bu bëccëgee ginnaaw bu ñu jullee tisbaar ba noppi dinañ xewlu. Bu ñu xewloo bu ngoonee diggante 20 heures ba 22 heures dinañ fi ñaanal suñu bokki dong yi nga xam ne ñoo bokkoon ak ñoom di nekk ci daara ji di liggéeyal suñu borom, te Yàlla dem ci jiitu, maanaam ñoom lañ ci fàttaliku. Bu Yàlla dogalee loolu jàll, ñu xewluwaat Dellu nag fanaanee nag di xasida yi ba bët set. Loolu daal bokk na ci programme bis bi. Di jaajëfal mbooloo mi, dina wax ne lépp li olof di wax naan la duuf ci nag xaju cin la. Di leen ñaanal Yàlla bu mu suñ mujj gi daje. Yàlla na suñu borom def ñu yàgg yi daje, te suñu borom jàppandal xéewal. Ku fi indi woon soxla, Yàlla na ko suñu borom saafara. Ku fi indi woon rag, Yàlla na ko suñu borom saafara. Di leen jaajëfal, jërë ngeen jëf. Wa sallallahu ala Muhammad, barke borom Tuubaa, jërë ngeen jëf.